40% mooy objectif bi ñuy visé jëm ci wàllum industrialisation, lu mën a nekk la.
Pour waaw, loolu mais loolu bu ñu ko réalisé wul, lu ñu bëgg ñu naan développer Sénégal dafay jafe. Parce que dëkk boo ko bëggee développer, foog nga defal industrie bi. Léegi déglu doon jëwriñ bi Serigne Gueye Diop, loolu moom diagnostic boobu moom ñëpp a ci d'accord. Mame Mbaye, war nañu am industrie bu baax. Et que ñu ngi leen di surveiller, surtout bu ñu réaliser interconnexion bi entre artisanat ak industrie. Nag la ñuy fexee ba jógee ci phase artisanale dem ci industriel su demee ni bëri bëri. Mais xam nga lu ma jaaxal ba tey mooy ba tey est-ce que wax na la fan la ñuy jaar ñoom? Dafa ne leen ñi ngi xaar li ñu xalaat ko, dafa mel ni loolu la wax de. Man loolu ma jaaxal bi ci faloo ba tey 6 mois.
Ñu ngi xalaat.
Français daal la ñuy làq rek ak c'est des mots députés comme ça pour dire le beau mot, mais doo xam ñi réellement lan la ñuy def. Bon, ñu rappelé Serigne Gueye Diop ne nguur yi la romb, Serigne Gueye Diop yi nga remplacé. Ci côté ku wax industrialisation, wax énergie, ah président Macky Sall bi ngeen remplacé yokk na ñetti yoon courant bi Sénégal, li ñu naan la puissance installée, ah yokk nañ ko ñetti yoon. Donc domaine boobu kii na ki nga remplacé def na ay autoroutes yu bëree bëri bëri, li ñu naan le capital physique daf ko renforcer. Ah def ay autoroute, ah foo xam ne nii pour fluidité bi, maanaam def nañ ay infrastructures yu bëri pour gën a rendre attractif Sénégal. Moo tax rapport bu mujj bi balaa Macky di dem, ñu ne Sénégal mooy dëkk bu gën a attractif te moom moo gën a attiré ay investissement direct étranger ci zone UEMOA. Donc Serigne Gueye Diop loolu xam nañ ko. Waaye dama lay fàttali yow Serigne Gueye Diop, le ilimaanu jëriñ Ousmane Sonko ci yéenekaay bii ñu tuddee Dakar Actu en 2017 ci biir législative yi waxtaan na ak ñoom, mu ne leen dinañ fexe ba multinational bu nekk Sénégal 51% yi ñun ñoo koy moom. 80% personnel bi ay Sénégalais la ñuy doon. Mais Serigne Gueye Diop, loolu waxagoon ci ba tey lu ngeen ciy def? Est-ce que fi ñu toll nii tembe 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 multinational yi nekk Sénégal nekk nañ ay société de droit sénégalais ñi moom 51% yi?
Doy na waar.
Parce que tey ci domaine industrie boobu justement tey économie extravertie lañ, maanaam gel yi ñooy teg loxo lu ñu xaw a am sax ñaan ko ay industrie. Tey boo xoolee fee ay ICS indien ñoo fa nekk. Donc Ousmane Sonko dafa doon porter un discours nationaliste, un projet de renationalisation. Fa ngeen toll ci ICS? Ndax dañ koy renationaliser?
Voilà.
Sonacos, ku nekk xam nga ne coquille vide la buy dem nii rek tey, ça roule à perte. La ngeen ban projet ngeen am ci Sonacos? Ñun réponse yu mel noonu lañ soxla immédiatement, xam nga, opérationnel, mais pas ay digge. Yow Serigne Gueye Diop nag, ma fàttali la léegi Sandiara bi nga nekkoon maire, am na ñetti société indienne yi fa nekk di yëngatu ci affaire aluminium ak ay fer, ñi ngi toroxal Sénégal yi nekk ci secteur bi. Te Sandiara bi nga nekkoon maire la ñu nekk. Léegi dégg nga Sénégal yi nekk ci ferraille bi ñu ngi kaas. Waaye léegi loolu lan nga ciy wax nag? Comme Ousmane Sonko nee na woon société bu jugee bitim réew ba fi ñëw dinañ fexe ba ñun au moins ñun ñoo ciy ëpp doole. Léegi naka ngay fexe ba société yi di bund xatal Sénégalais yi? Léegi mbay ci sa weewu tànk, man je crois que ci dossier boobu nga war a njëkk a jublu, parce que yàq yàq nag jël na gan.
Très bien, ñu waxtaane wàllu wér-gu-yaram ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye doon jaajëfal benn clinique privée bu nekk sa Saly gannaaw ba ñu rek defee benn opération muy greffe de la cornée ci wàllum bët. Waaye jaajëfal googee nag neexul benn yoon waa Comité national de don d'organes de la transplantation fii ci réewum Sénégal, ndax nee nañ njiitu réew mi balaa ngay jaajëfal da ngay xam ndax ñii nga xam ne def nañu opération bi amuñu benn autorisation, te xamuñu ne organe boobee ñu greffé kookee nga xam ne moo ko yitte woon, xamuñu fu ñu ko jëlee. Loolee nag jot nañu ko becc ni ak jàmbat ñu ànd Cheikh Alassane Balde.
Ndaxam bukki yoole bi daa mat ka ko sooxee di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loolee mënees nañ ko jàpp. Moom le nag ci tweet bu mu mujj def mu ngay jaajëfal équipe bi nga xamee ni daa réussir greffe bu njëkk ñeel cornée jëm ci wàllu bët te ñu amal ca benn clinique ca diwaanu Saly. Loolee jural njàqare ak mbetteel Conseil national bu don ak transplantation bu Sénégal, di organe bi nga xamante ni moom képp dong moo mën a joxe ndogal jëm ci wàllu transplantation ci mim réew. Ba tax nag ñoom it am lu leen bett lool ci bile tweet. Moo ne président de la République moo war a doon ki gën a sàlloo ak li nga xamante ni mooy yoon ci mim réew, waaye bu demee sax ba moom ci boppam mu koy daal di nag nasaxal, loole njuumte bu rëy lay doon. Ndaxam président sax am na ki koy xelal ci wàllu wér-gu-yaram, xel mën na cee ñaaw ndax lu ko may du def njombe bu ni toll. Ana fan lañ jëlee boobule organe? Ñan ñoo leen ko jox? Fan lañ ko jaarale? Waaye kan moo leen jox sañ-sañ boobule? Doon laaj yoo xamante jamono ji du kenn ku ci mën a yee yat. Ndaxam président daa xamul fu yëf yi toll gannaaw greffe bi nga xamante ni defoon nañ ko fi ci jamonoy Macky Sall ñeel roño yi ak fu mu jaar yëpp, wala li ko gën yitteel jamono ji mooy législative yi ñuy waajal 17 ci weeru novembre, ndax seen lépp mu ngi ci am majorité ci boobule Assemblée nationale. Bu ñu demee ba ñi nga xamante ni ñoo sookee jub jubal jubbanti dem ba tàbbi ci weng wengal bay wengalaatu dees nay mën a samp laaj.
Alassane Balde, loolu moo ñu may ñu desandi wala des ci wàllu santé ak Fédération des syndicats de la santé yi nga xam ne 10 ci ay organisation syndicale ñoo ci dëxëñu. Ñu ngay dànxaafu, nee nañu nag soo moytu dañuy soobu ci ab marche nationale. Jàpp nañu date 22 octobre lay doon, toftal ca kon grève générale 11, 12, 13 novembre. La sabab nag lu nu mel moo di nañu ñàkk respecté accord yi nga xam ne dañu ko signé woon seen digganteex ñoom. Nee nañ xel xalaatul ñu ciy dellu ginnaaw. Waalin Badara Sonko.
Fédération bi ëmb liggéeykat yi santé jamono jii di yëglu, interpellé gouvernement bi ci accord yi nga xamante ne moom lañ signé ci atum 2020.
Dafa am ay accord yu ñu signé woon ak gouvernement bi. Accord yooyu le 22 mai la, le 10 mai du moins 2022 ak le 29 décembre 2023. Mais accord yooyu dafa am loo xam ne dafa concerné woon lépp loo xam ni ci yokk payooru agent yi la.
Ñoom nag ñi interpellé président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci nekkinu agent santé yu Sénégal.
Déposé woon nañ lu ñuy wax benn préavis de grève le 7. Am na benn marche aussi bu ñu war a organiser le 22 bi, le 22 muy mardi. Am nañ grève le 11, le 12 ak le 13 novembre.
En tout cas, ginnaaw tournée d'information bi nga xamante ne moom lañ amal ci diwaanu Mbour yi, les syndicalistes danañ sol seen dàll dem ci yeneen gox yi Sénégal, rencontrer seen ay naataango ngir expliquer leen lan moo sabab grève bi nga xamante ne moom lañ nam ma def ci fan yi nii ñëw.
Mamadou Fofana, ban jàngat nga ciy def?
Mbirum santé Sénégal moom jarut am yaakaar.
Amul santé.
Bien sûr. Parce que le ministre n'est pas à la hauteur. Et c'est ça la vérité. Comment on peut induire en erreur un président de la République ci woy ay transplantation cornée am na à Mbour sans pour autant que conseil, mais tamit, mais dans quel pays sommes-nous?
Vérifier. Don
Le ministre Ibrahima Sy saway mënul jiite santé. Loolu moom mooy dëgg. Wax ma ba mu fi toog ak léegi ban politique sanitaire la fi def ak lan la fi wax loo xam ne tax na sénégalais kat ne woy ñun de suñu santé moom nañu sànni musóor te saraxule amul. Tout le temps ay problème boole ceeg ay wax yoo xam ne nag yu doy waar, ay encourager l'illégalité. Comment une structure di def transplantation sa waay nga xam ne c'est tellement encadré, mais sa waay loolu am sans pour autant moom le ministre mu mën a am la bonne information ba président de la République di tweet, di bind, di mais di féliciter wu ci li ni mel. Loolu day wane tey santé Sénégal fa mu toll. Nañuy foowee askan wi, la ñuy teg ta jàppee ne askan wi moom sa waay yelloowuñu li nga xamante ne nii moom mooy santé gu wér. Et nii nañuy reye nit ñi ci hôpitaux yi, nii nañuy reye nit ñi ci li nga xam ne moom mooy ci yenn structures yi, nii nañuy sàggane sénégalais ci li jëm ci seen wàllum santé. Mais mbirum transplantation quand même, ça c'est extrêmement grave pour un président de la République. Nit ñoo xamante ne nii sa waay amul dara lu la leer ci leen li ne nii kat sa waay reconnaître nañ leen lii ñuy def c'est sous la supervision wala si vous voulez ci ndigalu ministère de la santé la. Ibrahima Sy daa waroon tekk ndomal tànkam wala ñu wàcce ko parce que ministre de la santé quand même, mais mënuñu bàyyi santé bi di demee nii tamit. 7 weer, 8 weer, sénégalais kenn xamul fu ñuy taxaw. Ibrahima Sy mënul la wax fii lay jëlee santé bi, fële la koy yóbbu. Ibrahima Sy amul vision claire. Ibrahima Sy ban acte la fi teg boobaak léegi? Mais kooku tamit pour loo xamante ne nii quand même la santé elle est primordiale. Mënuñu ne bëgg nañ développer wu la santé bëgg a nekk rester en reste, c'est pas possible. Kon donc légèreté yu mel nii dans un pays sérieux dañ lay sanctionner. Munoo di jël di bang bangee ak di fowee li nga xam ne moom mooy santé sénégalais yi. Quand même il faut plus de sérieux. Monsieur le ministre mu bàyyi xel ne liñ ko dénk lii dafa am solo et sénégalais yi sonn nañ. Cancer du col de l'utérus ñu ngi octobre rose, tu ne le sens même pas parce que amul mobilisation bu ci war, amul taxawaay bi nga xam ne moom moo ci war. Or on perd, on regrette combien de vies par jour. Suñuy bàjjan la, suñuy doom la, suñuy yaay lañ, suñuy rakk nañ, suñuy soxna nañ, mais ba kañ tamit il faut plus de sérieux.